Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Auzu billahi samil xalim albaaxil xadim mina seytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu taala wa sallam, di santaat Cheikh na Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Cheikh Muntaxal Bachir, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naalim namm liggéeyal Cheikhul Xadim yëpp mu eggale ko te ñu ànd ko ak moom. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen fàttale rek waxtaan wi nga xam ne ko daan defal fii ci Daaray Kaamil Maktabatu Cheikhul Xadim ci waxtu mel nii di dundal safar fii ci Daaray Kaamil. Ñu ñëwaat ci thème bu am solo muy Cheikh Ahmadou Bamba, conservateur et rénovateur. Ñu ci ànd ak oustaz Jibril Ndiaye, ki mu war a feggool ci jotaay bi, mu war ko modéré, nekk sëñ Mbacke Ndiaye. Leen koy bàyyiloo xel ci fi nga ko daan toppee ci réseaux sociaux yi. Kon bu njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox kàddu gi sëñ Mbacke Ndiaye mi war a modéré jotaay bi. Sëñ Mbacke, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di siyaare fu ngeen mën a nekk, di ndokkeel baax a baax jullit ñi, rawatina murid ñi, ci weeru tedd yi ñu nekk, mu weeru safar. Yéen ci ndokkeel baax a baax. Comme ni ngeen ko xamee, weeru moom bu teroo, fi ñu nekk di Daaray Kaamil, duñ deñ di tasaare njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Loolu moom duñ ci deñ, rawatina bu weeru teroo. Ci noonu ci lañ tànn ci yenn kenn ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi, muy alustaas Jibril Ndiaye, mi nga xamante ni mi ngi doore am njàngam ci école Al Azhar bu Cheikh Ahmadou Mourtada Mbacké. Fa la jànge ba am fa baccalauréat. Ci la génne dem Daaru Muxti ci sëñ Abdourahman Mbacké, yàlla na Yàlla gën koo dëgëral. Fa la dem ba am fa 3 at. Ci la jógee nag daal dem ca réewu Mauritanie. Fa la dem dëkk àggale fa am njàngam ba am fa licence am. Mu ñëwaat ci dëkk bi, ci réew mi, dugg ci université Cheikh Anta Diop. Foofu la amee licence am. Waaw, ba léegi dañu ci nekk di ak jàng ak jàngalekat, nekk di jàngalekat foofu ci école bu ndaam bu Cheikh Amadou, école bu Foras ci bassin bi. Foofu lay jàngalee, nekk fa oustaz di fa jàngalee. Tey moom lañu bëgg a fas yéenee ànd ak sunu jotaay. Mu fas yéene waxtaane nag ci Cheikh Ahmadul Xadim ka muhaafis wa mujaddid, Cheikh Ahmadou Bamba ka muhaafis wa mujaddid. Ci biir waxtaan danañu leeral Cheikhul Xadim ka mujaddid wala ka muhaafis mooy lan, danañu ko leeral ba mu leer. Ba tey danañu leeral Cheikhul Xadim ka mujaddid mooy, dañ ñëw leeral la ko ci biir waxtaan yi. Bu ci jógee nag, mu leeral ñu mazahir, mooy yi nga xamante ni mooy wane ne, yi nga xamante ni mooy wane ne Cheikh Ahmadul Xadim daa nekkoon koo xamante ni dafa tajdid ci daawa bi. Loolu mu ñu leer na ko naka la waaye dañu ko leeral. Fi muy jaanlee rek mooy danañu wax al masuliya, masuliya bi nga xamante ni masuliyatul muridin fii tijaa haasi daawa at tajdidiya, tajdid bi nga xam ne moom la Serigne Touba Xaadim Rasul def, ban masuliya lañ ci am, ban masuliya lañ ci war a taxawee, mu ñëw leeral ñu ko. Kon dañu bañ a gudd, kon waxtu bi daa xaw a kii, dañ koy jox rek bu dee mu tàmbali liggéey bi. Kon bismillah, oustaz.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina wa nabiyina Muhammad, sayyidil awwalina wal axirin, habibi rabbil alamin, imaamil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima, wa man tabiahum bi imaanin wa ihsaanin ila yawmi din. Radiyallahu taala an cheikhina wa wasilatina Abil fuyudaat wal asrar, sayyid al aarifin ala al itlaq, mawlana Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, qaddasallahu sirra. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di nuyu képp koo xam ni yaa ngi ñuy topp fii ci maktabat Cheikhul Xadim, di jëkke ci duyoo bi saahibul fadila Cheikh Muhammadul Muntaxa xafisahullah wa raa wa ayyadahu wa nasara. Di nuyu tamit, di ndokkeel jullit yàpp ci weeru tedd wi nga xam ni moom lañ dugg, muy shahru safar. Di ndokkeel tamit waa maktab bi bu baax a baax ci liggéeyu am solo yi nga xam ne moom la ñuy taxawee fii. Di jéggalu bu baax a baax, xaj na ñoo yéene aw yiw rek moo tax ñu wooñu fii, waaye xaj na am na yeneen mbokk yoo xam ni ñoo gën a mën a taxawee lii, waaye rek ci seenu baax rek xaj na moo tax ñu boole ñu ci liggéey bi. Ñu war a waxtaane nag, comme ni ko sëñ bi waxee, thème bu am solo, mooy lépp nag dañ koy tënk ci sëñ bu mag bi, mooy Cheikhul Xadim ka muxaafiz wa Cheikhul Xadim ka mujaddid wa mazahiru taddi fi da'wati Cheikhul Xadim. Mooy waxtaane sëñ Tuuba en tant que conservateur, wëlbatiku tamit waxtaane sëñ Tuuba en tant que rénovateur, ak loolu nga xam ni sëñ bi yeesal na ko, naka la manifesté woo ci ak dundam ak ci am mbindam. Ki ñuy waaj a waxtaane nag muy sëñ bu mag bi, benn personnalité la boo xam ni wax dëgg Yàlla c'est un homme multidimensionnel. Xañ na jàngat siiraam ak ay pensées am ak ay jëfam day nekk loo xam ni lu mënta ñàkk la ci suñu dund gi, ngir mooy riisal suñu dund, te it xañ na moo mën a xettali société bi. Kon fu ñu toll di taxaw ci yu mel nii, di jàngat dunduk sëñ bu mag bi, dafay nekk lu am solo. Waaye xañ na dugg ci détail jëmm ju toll nii muy sëñ bu mag bi, daanaka xaw naa jomb sax ci dongab daara bu mel ni ñun, boo xam ni day toll ci sàkku xam-xam, ngir ki ñu ko seqal dafay géej goo xam ni moom géej la goo xam ni amul tefes. Ak xañ na gàttañ lu kiy gëstu mën naa am moo tax jàngat. Waaye nag dinañ jéem a sukkandiku ci lépp loo xamante ni si ay wasaa'iq la ak i loo xam ni ay document la yoo xam ni borom xam-xam bind na ko te mu nekk ci biir murid gi. Bala ñoo dugg ci lubbul mawduu bi nag, faaw ñu def benn tamxiid, waxtaan sëñ Tuubaa Cheikh Xadim ka mu xaafis. Loolu nag buñ ko waxee, li ñu njëkk a xam mooy sëñ bu mag bi mooy ki nga xam ni mooy li arab naan xaafisu ma warisa bihi min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mimman taqaddama min kummalil awliya. Maanaam sëñ bu mag bi moo doon lépp loo xamante ni si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na ko fii, ak ñi nga xamante ni si jiitu nañ ko ci ay waliyu ak ay boroomi xam-xam. Ndax moo doon yonente bi, doon imaam Malik ci fiq, doon ci aqida al ashariya, doon ci tasawuf mboolem ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon, mel ni ay imaam Xasaali ak yeneen boroom xam-xam yi ko jiitu woon. Loolu nag waxuñ ko noonu rek, dañ ko bëgg a théoriser, jëmmal ko, teg ko tamit ci ay waxam. Moom mooy waxi sëñ Tuuba, mooy naka la nekke insaan mu xaafis wala xaafisu ma warisa bihi min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min kumalil awliya. Loolu nag danañ ko jéem a leeral benn ci bu nekk. Waaye bala ñoo ñëw foofu, dañuy wax ni ki nga xamante ni si moom mooy kooku nag, mooy jëmm jooju nga xam ni moo yore, moo war a gàddu responsabilité boobu, moom mooy Cheikhul Xadim wa bi jamii maratibihi, maanaam ak mboole martaba yi nga xam ne yépp am na ko. Nekkoon koo xam ni leerug jamonoom la woon, nekkoon kenn ci aw xeetam ci côté yépp, ci wàllu xam-xam, ci wàllu diin, nekkoon bunt bi nga xam ne tamit buntu muccukaay la, buntu mucc la ci képp koo xam ne da ngaa sóobu te bëgg a egg ci suñu borom tabaaraka wa taala. Cheikh Xadim bunt la woon ci yow. Mu nekkoon sëriñ boo xam ni ab imaam la woon, boo xam ni ci imaamul awliya mën nañoo wax noonu. Nekkoon tamit ab xutbu, ab ramadaani, rabbaani, nekkoon aarif billah bu kawe, nekkoon abdullahi wa xadim rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku mooy ki nga xam ni moom la ñuy bëgg a waxtaane.
Mu nekkoon jëmm joo xam ne nag dañ koy tënk rek ndax duñ dugg ci contexte historique bi, parce que loolu xañ na ñu bëree bëri miin nañ ko, waaye dañ koy présenter rek ngir bu ñu waxee ni mooy xaafisu ma warisa bihi min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min kummalil awliya, ñu xam lu tax ñu wax loolu. Mooy Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne moo conservé lépp loo xamante ne si yonente bi bàyyi woon na ko fi, lépp loo xam ni wàllu yi nga xam ne jiitu woon nañ ko tamit bàyyi woon nañ ko fi, ak naka la conservé buñ ko waxee loolu. Kon mu nekkoon nit ku ñuul koo xam ni fii la ganee jamono, fii ci Sénégal, ab sénégalais, 1270 tombeeg 1853 ci yenn riwaayat yi, bàyyi ko fi ci aw tamxarit 1446 tombeeg 1927, ñu denc ko fii ci Touba. Mu nekkoon nit koo xam ne tamit lépp lu war a daje ci nit, ba loolu ma wax na sànq ni moom moo war a yore responsabilité boobu, daje woon na ci moom ci waajtaay yépp nag, ci li ñuy tuddee alquran, ndax mokkaloon na ko ci jamii riwaayaat. Nekk yamoon nekkoon fii nag ci Sénégal, soso woon fii ci penk ay waajuram Mamour Anta Sali, jàng xam-xam ci borom xam-xam yi gën a mag fii ci Sénégal. Loolu mooy li nga xamante ne si moom la foofu la jaar. Duñ dugg ci détail. Nekkoon jëmm joo xam ne tamit dundam gépp da ko consacré koon ci liggéeyal Yàlla ak liggéeyal lislaam ak liggéeyal li ñuy tuddee humanité. Loolu dana ci leer. Nekkoon nit koo xam ne tamit ku xotti woon baax la ci côté boo ko xool, ci côté jikko, ci côté ni ko Yàlla binde, lépp daal. Maanaam mën nañ daal nit la koo xam ni multidimensionnel la. Lépp luy xam ni war naa daje ci nit ku mat, li ñuy tuddee al insanul kaamil, daje woon na ci sëñ bu mag bi radiyallahu anhu ngir mu mën a porter message boobu. Wax naa sànq ni dundam gépp daf koo def joxoon Yàlla, jox ko lislaam, jox ko doomu aadama yi, waaye mu jaarale ko ci ay li ñuy tuddee ay maraaxil, ay maratib yoo xam ni yuñ xam la, ndax tamit xëyut xëy rek nekk kooku, am na fu mu jaar. Ndax li ñuy tuddee marxalal ubudiya ak xidma ak fatx ak ridwaan, yooyu yëpp ay maraaxil la yoo xam ne benn bu ci nekk daf cee jaar. Mooy nan la jaamoo boroomam ak nan la liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba amee fatx gi mu am ak ba làq ngërëm yim làq yépp. Mu nekkoon koo xam ne daray àdduna mësu koo ñor, leen rek moo ko ñoroon, mooy ci njëlbeen gi, mooy li ñuy tuddee taxqiqul ubudiya wa ixlaasul ibadati wa takiidu xidmatihi li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moo nekkoon ak dundam. Moo taxoon daana ko wax bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi dahabil mawrus. Kon amutoon soxla ci àdduna. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Mu nekkoon koo xam ni tamit dafa sampoon dundam gépp ngir jariñ doomu aadama yi ci xam-xam ak li nga xam ni fa la ko Yàlla teg ci xam-xam bu kawe, li ñuy tuddee almaarifu rabbaniya. Ba mujj mu am li ñuy tuddee alfath taam, ba am xam-xam boo xam ne sax wax na ni sàkkuwu ko ci, amewu ko ci jàng nii rek niñ xam mooy sàkku xam-xam. Wax na ni fataxta li kulla baabin kunta fatihahu li awliyaika yaa fattaaxu Yàlla, allamtani al xayba xatta sirtu muntabihan, anta al alimu lazi allamta Yàlla. Boo demee ci xasida gi ñuy wax ik fi nii, mooy xasida googu muy def tawassul ci asmaullahi al husna, wax na fa lool. Wax na tamit ni àgg na foo xam ni Yàlla moo koy jàngal, mooy waxabali rabbi ilman lam yakun min at-taallumi wa jaani bikun. Kon dafay mel ni suñu borom moo ko waajal, mooy ki ñuy waaj a waxtaane, dafay mel ni suñu borom kon moo ko waajal, jox ko may yu tol noonu ba mu mën a porter li mu porter tey. Moo tax bi nga xam ni suñu borom matal na ko ci wàll yooyu ma tudd yépp nag, ci mbooleem anam yi ma wax léegi nag, mësul deñ di jariñ nit ñi ak di jariñ xam-xam. Looloo tax ci ak dundam ñépp soppoon ko, ñépp dawoon jëm ci moom. Mu defar ab société, génne ci école am, génne ci ay borom xam-xam yu mag yoo xamante ni si mujj nag barkeem law ci mbooleem àdduna bi, amatul frontière. Mooy Sëñ Tuubaa nekk insaan li ñuy tuddee mooy un homme universel, mooy nit koo xam ne insaan aalami la, amatul frontière ci àdduna bi, ndax foofu nga xam ni foofu la jaar. Mu mujj nag ak liyam darajaam kawe ci foo mën a dem di nga ko fa gis. Loolu tamit ñëpp seereel ko ci ñi nga xam ne ñoom la bokkaleel jamono, nga xam ni mboolem ñi nga xam ne ñoom la jamonoonteel seereel nañ ko lu mel noonu. Ba borom xam yi naar yi lu mel Cheikh Sida anda ko wax ne antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa ma fil jiiri sharwaaka.
Yow daal yaay ki doon yare ni yonent bi doon yare, amat ci sa sëg dund amul, amoo ci maas, moo ne amoo ku lay maas. Boroom xam-xam yi di ko seereel wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa raf'ul wara fi subhihi wa masaihi. Sëñ Tuubaa moom buñ doon wax am na ayub, dañuy wax ni ayuba mooy jaamu Yàlla suñ borom tabaaraka wa taala. Ba ñi nga xam ne ñoom la jamonanteel nekkoon ay baay ci ñoom, lu mel ni Xaadima Jaxate Kala mi sëñ bi doon waxtaan léegi, wax na ni àggoon na ci wax lu mel noonu ni manjan maladan mawilan wadaran mawan lahum fi xululil basi wal bas. Kon kooku mooy léegi nag bi mu àggee foofu nag tasallaxa li ñuy tuddee bil maqaamaat al ilahiya wa bil maratib al aliya. Mu nekk koo xam ni dafa am ay martaba yu kawe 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 kawe, ñépp seereel ko ko nga xamante ni si. Waaye nag dafa jaar ci ay étape, maanaam xëyut xëy rek nekk Sëñ Tuubaa mi mu doon, waaye am na fu mu jaar. Jaar na ci li ñuy tuddee al ubudiya, al mubaaya li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, jaar ci tarbiya goo xam ni Yàllaa ko ko defal moom ci boppam, dinaa ci ñëw, jaar ci xidma ba àgg ci li ñuy tuddee maqaama ridwanillahi taala al azim. Mooy sëñ bu mag bi def na li ñuy tuddee ubudiya, mooy li ñuy ak bokkut ak ibaada nag. Ubudiya moo ko xëyee mooy maqaama mi gën a kawe ci yi nga xam ne moom la borom awliya yi ak borom xam-xam yi di sàkku. Ndax ubudiya bu ñu ko waxee moom mooy ruuxul ibaada, mooy nga àgg ci li ñuy tuddee al wusulu ila ma yusamma ila marxalati al yaqin inda Allahi subhanahu wa taala, mooy àgg ci ni xam ni Yàlla mooy dogal lépp, mooy wërsëgal, mooy nangam, mooy rey, mooy nangam. Loolu lu ñuy yëg la, maqaama la, bokkut ak rek acte yi nga xam ne ñun moom la ñuy def, sëgg ka siggi, julli ak yu mel noonu. Waaye ubudiya moom benn maqaala boo xam ne nit ki daf cay àgg, mooy li ñuy tuddee marxalatul yaqin. Moo tax Cheikh Saadu Abihi daan ko wax naan ko xalifa zamanu la yatiyanna bi mislihi xanisat yaminuka ya zamanu fa kaffir. Mooy jamono daal giñ na ni dana indi ku mel ni sëñ bi, waaye loolu moom baye boo mu kafaara ngi ñëm li ku mel ni sëñ bu mag bi dootul ñëw jamono. Loolu dañuy gis ni sëñ bu mag bi moom noonu la taxawe woon, noonu la ko jëmmale woon. Mu nekkoon koo xam nag foo ko fekk da daan lënkale ñaar yooyu, mooy li ñuy tuddee al ubudiya wal xidma. Boo xoolee mbindam yépp ñaar yooyu daf koy boole, ba nga xam ni sax dañoo mujj moom ci boppam moo nekkoon dàkkantal wi ko gënal, tur wi ko gënal ci turam yi, moom la xam Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bu mag bi amoon na ay tur yu bari, ndax arab day wax ni kasratul asma tadullu ala izami sahibiha, waaye da ngay gis ni sëñ bu mag bi moom malgré turam yi lim doon bari yëpp, bi ko ci gënaloon mooy Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, ndax daf ko daan théoriser lu baree bari ci am mbindam. Inni Abdullahi jalla wa xadim lil Mustafa alladi atilaahu yadum yashadu li bida raqibun wa atid fi kulli yawmin inda zil arsil majid. Dafay wax ni man jaamu Yàlla la, da koy tawkiit, ku jàng arab xam na inni tawkiit, man jaamu bi Yàlla laa suñ borom tabaraka wa taala, te it liggéeykatu yonent bi salaa salaam. Lii ma wax nii nag malaaka yi sax dañ ma koy seereel ëllëg, dañ ma seereel fële ci borom tabaraka wa taala, raqib ak atid dañ may seereel loolu. Mel ni ku daan défier doomu aadama yi sax di wax ni man zanna anni gayra abdillahi wa Xaadimu nabi fasaahi, ku yaakaar ni man leen lu dul jaamu bi Yàlla laa, leen lu dul liggéeykatu yonent bi salaa salaam, da ngaa juum. Loolu nag daf koo jëmmal, waxu ko noonu rek bàyyi, waaye daf koo jëmmal, xusuusiyee googu daf koo jëmmal ci dundal sunna yonent bi salaa salaam ba ñëpp xam ni dundal na ko, tasaare wooteem bi, xeeñtu mboorum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg-tagg yoo xam ni kenn mësu koo tagg lu mel noonu, di ko ñaanal, di tawassul ci moom, di jokk ci moom tawassul goo xam ni ba pare am lu ñuy tudde siddatu taallux, mooy aju ci sëñ bu mag bi aju goo xam ni kenn mësul gis aju gu mel noonu. Loolu daf koo jëmmal, dëggal nag xidma gi, maanaam daal koy feddali ay yoon yoon ni moom mooy liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba àgg na ci di wax ni man zanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi annani alxadim bi ma wara an mislihi kulla xadim. Ku yaakaar ni lenn nga ci yonente bi, koo xam ni liggéey nga lu yonente bi salaa salaam lu mel ni lu ma ko liggéeyal, dàq naa sa njort. Kon sëñ bu mag bi wax na ni kon moom fi mu féete yonente bi néewul kenn féetewu ko fa, waaye nee na lu li ma ci def ku yaakaar ni def na ci lu toll noonu dàq naa sa njort looy, mooy nafaytu zannahu. Waaye loolu lépp nag taxul mu doon ko ndamoo, waaye dafa jël loolu lépp delloo ko ci Yàlla. Da ngay dégg mu naan darajati kaw ni abdallahi xadimi abdihi ibni abdillahi, Mooy sama daraja jëpp man maa ngi ko tënk ci nekk gi ma nekk jaamu yonente bi, jaamu bi Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, nekk surgab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku mooy nit ki nga xam ni nag moom laa doon présenté ngir ki war a yenu responsabilité boobu, ndax loolu da ciy am solo. Mooy boo nee Sëñ Tuubaa mooy xaafisu maa warisa min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, day baax nag nga présenté ko tuuti, mooy kooku ni mu ko den. Loolu nag nee na daf koo jaarale ci fiqhu imam Malik, aqida asariya, tamit mu wut tamit mboolem ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ci ay aimma ak ay xulafa ak ay asxaabu turuq ñépp. Sëñ Tuubaa nee na man maa doon lañ yoroon. Mu tàmbalee ko ci fiqhu al imam Malik. Dafa wax ni ci commencement bi, ndax sëñ bu mag bi dafa bëri ay teggin: hada wa inni al yawma du ridain billahi rabban xaqa bi thana wa bi tafaquhi al imaami Malik tafaquhan yamnau min mahalik. Dafa njëkk a wax ni man kat sama ngir maa ngi ko tënk ci fiqhu imam Malik. Loolu ngir ay teggin. Dafa wax ni man sama mbir lépp na ngeen xam ni maa ngi ko tënk ci, ndax dinaa ñëw mu ñëwee ci madaahiru tajdiid, dinaa leeral foofu lan moo tax sëñ bi bàyyiwut taalibe yi kenn ku nekk jaar fu la neex. Waaye ci commencement bi daf ni sama mbir maa ngi ko tënk ci fiqu imam Malik. Mu dem ba ci kanam mu mel ni ku évoluer tuuti, mooy ku mel ni ku xaw a avancé tuuti ci marxala boobu. Léegi daal di wane ni moom yëmatut ci fiqu imam Malik, waaye a'immati fil fiqhi Malik al Ali wa Safii wal Xanafi wal Xanbali, mooy samay kilifa ci fiq ñii la, te ñii ñooy borom ngir yi, mooy imam Malik, mooy Shafii, mooy Xanafi, mooy Xanbal. Kon dafay mel ni kon léegi évoluer na, tënkatut boppam ci fiqu imam Malik, waaye nee na sama njiit yépp mooy ñii. Mu daal di avancé waat tuuti, yëmatut ci tënku ci fiqu imam Malik, waaye da ngay gis ni dafa avancé waat tuuti, daal di wax ni dama donn nag lañ yoroon. Warathani fiqhal imam Malik alayhi ridwanul karimil mamalik nafaata li kunta bil manafi wa qutta li fiqha imam alshafii wajjahta li minka minni latifa wa qutta li fiqha abi xanifa yaa xayra qaidin xamidin xumida qad qutta li fiqha imam ahmada. Gis nga léegi sëñ bi yëmatut ci ni ñii ñooy samay njiit, waaye dafa ñëwaat nag daal di defaat beneen déclaration bu bees, daal ni man kat li ñii liñ yoroon Yàlla donn loo na ma ko, Yàlla donn loo na ma fiqhu imam Malik, Yàlla wommatal na ma fiqhu imam Shafii, wommatal na ma fiqhu imam Abu Hanifa, kon wommatal na ma fiqhu imam Ahmad Ibnu Hanbal. Kon yaakaar naa liñ junjoon sàng ci ni en tant que muhaafis mi ngi feeñ foofu. Kon mi ngi conservé, di jéem a jël, di jéem a conservé li nga xam ni moom la fi bàyyi woon, ni ko Yàlla doon looye, ni mu koy déclaré ci am mbindam. Kon sëñ bu mag bi mi ngi déclaré ni man kat conservateur la, parce que ñii ma jiitu woon ci wàllu fiqh lañ yoroon suñu borom doon loo na ma ko. Kon loolu dafa am solo. Yëmut ci loolu, waaye dafa àggoon moom ci li ñuy tudde darajatul ijtihaad. Ñiy jàng usul xam nañ li ma wax. Al ijtihaad daraja la ju mag la ci wàll, mooy koo xam ni am nga sañ-sañu nag di tibbee ci alquran ak hadis directement di ci joxe ay ahkaam. Loolu la ñuy tuddee mujtahid, am ay surut yu tar. Moom Sëñ Tuubaa àggoon na ci darajatul ijtihaad ba nga xam ni mën nay jëfandikoo di soppaxndiku ci mazahib yi nu mu ko neexee, di génnee ay àtte te aju ci yooyu. Waaye nag teewul dafa tënk saxaaba yi, dafa tënk murid yi ñoom ci ñu yem ci ngirum imam Malik, parce que loolu xañ na xususiya la ci moom, ndax ñëpp mënuñoo nekk ci darajatul ijtihaad. Léegi moo tax moom daf ci boo ñëwee ci fiqh da ngay gis ni nee na damaa digal sama taalibe yépp ñu tënku ci mazhabu imam Malik. Fa amartukum jami'an bil mazhabil Malik, fa in ra'aytumuhu af'alu shay'an lam amurukum bihi wa lam tarahu fi kutubil Malik faqtasiru anhu bil malikiya. Daa di wax ni aleykum bil malikiya fa innaha mutaharatun munawwara. Kon gis nga malgré moom àggoon na ci darajatul ijtihaad, donn na li nga xam ni moom la imaam Malik yoroon, imaam Shafii, imaam Ahmad ibnu Hanbal, mboolem ñeenti ngir yooyu yëpp nee na Yàlla donn loo na ko li ñu yoroon. Kon léegi mu xaafis la ci côté boobu, waaye teewul nag bàyyiwut saxaabaam yi ak murid yi ñoom ñu pëccëxoo, kenn ku nekk di jaar fa la neex. Waaye nee na dama leen a digal ngeen tënku ci ngirum imaam Malik, ndax ngir la moo xamante ni si mutahharatun munawwaralatun. Biñ ñëwee ba tey, buñ jógee ci côté boobu ci fiqh, Wax naa ni nga xamante ni si noonu la nekkee muxaafis ci côté fiqh, ni ko Yàlla doon looyee loolu. Waaye ci maraaxil yi nga xam ne jaar na ci ba tey ci côté marxala muxaafasa gi, mooy marxalatul mubayaa. Ndax junjoon naa sàng ni sëñ bi dafa jaar ci li ñu tuddee al ubudiya, mubayaa, xidma, ba àgg ci li ñuy tuddee marxalatu ridwaan ak al fatxu at taam. Kon yooyu yëpp ay maraaxil la. Boo ñëwee ci côté boobu, ci côté mubayaa gi, da ngay gis ni moom ba tey dafa jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñëwee ca mujaddid ga, dinaa wane rupture bi mu def nag ci digganteem ak masaayix yi. Waaye ci commencement bi dafa wax ni: ubaayi'ul yawma rasul al Mustafa bi xidmati wa asalullahu al wafa. Mooy damaa jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir di ko liggéeyal ak baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.